Wu ma ko. Man li may def, dama ko bëgg, dama ko gëm sama xol. Sama alal laay seetee prisonniers yi, sama alal laa leen di dund. Ah, ba asamaan de laal suuf, doo dégg kenn ne Ibrahima Sall mës na lekk sama 200. Mais ñu jox ñu cër, di ñu déglu, di ñu bàyyee xel. War nañ mën a jëfandikoo suñu xalaat, suñu xam-xam ci kaso yi. Loolu day doxal réew mi.
D'accord, dinañ jëm France ndax ma nga fa tey le président de la République mi nga wax ni xaw nga ko mere ci grâce yi, ndax waroon naa ëpp 300 et quelques yi nga xam te ne jot nañu gracier. Mais laataa boobu muy woon grande mosquée, certainement jot nga suivre li nga xam te ne mooy julli bi ak xutba yi fa jot a jib. Oui, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga, maa ngi jégalu ne man moom lépp lu ñu ma invité ci télé ma di ko wax rek, bu ma journaliste bi commencé laaj ci prison yi, dootuma bëgg a arrêté ndax passion bi ma ci am, sama yaram day tàng. Maa ngi jégalu bu baax.
C'est normal.
Bu dee njuumte am na ci kàddu bi, ndax dama ko gëm, dama ko bëgg. Mais li nga xam ne moo xew grande mosquée d'abord, ci ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, ba mu fa demee julli juma, déjà kenn mënu ko rafetlu.
Julli tabaski.
Julli tabaski, autant pour moi. Maanaam kenn mënu ko rafetlu fii Sénégal, te am na ay conséquences yu rëy rëy rëy, parce que dama jàpp ne njiitu réew bi, képp kuy yeewoo Sénégal, ci doole Yàlla suñu borom moo ko tabb def ko njiitu réew bu Sénégal. Maanaam ak ku mu mën a doon, ngay sëriñ, ku mu mën a doon, président, fu mu ne tël, ñëppay jug jox ko wàcc waayam. Ku mu woolu da nga koy wuyu par la force. Buy daw ci tali bi, dañuy xàll yoon bi mu ñëw. Ku ne bëgg ko gis, ku ne bëgg mu woo la téléphone. Kooku n'importe qui du ko doon. Loolu nag ab imam du n'importe qui it moo koy doon. Imam dañ koy tànn ci jikko, tànn ko ci màndu, tànn ko ci njàng alwu bu bënn, tànn ko ci mu féeteex askan bi, tànn ko ci ay xutbam. Moo tax Ndakaaru jooy nañu Maodo Sylla, Ndakaaru jooy nañu imam Moustapha Gueye. Nga xam ne ñooñu buñ daan waaraate day am lu muy def ci yow. Mais waaraate léegi ay comédie la ak ay dóor. Diine ji dañ koy mbuboo Sénégal de. Boo xoolee jàkk yi nekk ci réew mi, xoolal ma ban jàkk moo pare. Jàkk yëpp depuis ay at ñi ngi en chantier, parce que dañ ciy ut alal. Sénégal dañuy baas ne yonante bi la ñuy baasal, fekk seen poche la ñuy baasal. Sénégal gii ngay génn ci mbedd mi, saaga Yàlla, saaga yonante bi ba sa xol sedd. Xam nga lu ñu lay wax? Ah, bàyyi leen ko, di ko gis. Yonante bi lay saaga, non, bàyyi leen ko. Par Yàlla amu fi avocat fii, yonante bi amu fi avocat. Bañ fi saagee yonante bi nga xam ne mooy gën di mbindeef, nga xam ne mooy suñu yaakaar, def ko lu ñaaw ci réewum France. Ki nga xam ne mooy président bu Sénégal, ñu di ko wax Macky Sall, nga xam ne diini ji moom lañ ne sax moo ko jiite, jiite umma bi, nekk jullit, ñu def loolu. Ki nga xam ne moo ŋànk ñun suñu diine muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga war a toog ci réew mi bokk ak jullitu Sénégal yi naxar bi, mettitlu ko. Yow Macky Sall nga yéeg sa avion dem ba France, ànd ak ñii di saaga yonante bi, ñi koy doyadil, di ñaxtu mbeddu France. Loolu moo nag indi waxu imaamu grande mosquée bi.
Maanaam.
Est-ce que dégg nga bu baax fi ma waxee? Doxalinu Macky Sall boobu moo indi yi am ni ci réew. Xam nga Macky Sall moo doon institution bi gën a rëy. Yonante bi dañu ko fonk, dañu ko gëm, ñu def ko lu ñaaw France, caricaturé ka Charlie Hebdo. Yow nga dem ànd ak ñooñu, mel ni ku rafetlu li ñu def yonante bi, àdduna bi yëpp di ko seetaan, te ngay jóge ci réew moo xam ne mën nañ ne daanaka 89% ay jullit lañu. Sénégal gii boo saagee sëriñ dañ lay dóoru ba nga dee. Boo saagee yonante bi nag dara du la fekk, dañ naan da nga dof. Boo saagee Yàlla ñu ne di nga ko gis, mais boo saagee sëriñ ñu dóor la ba nga. Loolu day wane naafeq gi am ci diine. Diine ji ñu mbuboo di ci ut alal, di ci ut lu ñu def. Xam nga imaam yooyu robinet yi la ñu tëj ràpp, moo tax ñu jëfoor. Imaam bi dama déglu discours am, te du tey wax na ko ci Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio jàmbaar la ci yoonu Sëriñ Touba. Loo ko bañ bañ, Sëriñ Béthio li mu doon jëf ci yoonu Sëriñ Touba, ku ko fa doon jëf, ah, bu amee it bëriwul, jëf ju rafet. Sëriñ Saliou du seexal n'importe qui, seexal ko, def ko ni mu koy def, mu jaaxal waa àdduna. Nga taxaw grande mosquée di xas Sëriñ Béthio.
Attention.
Dafa ndànk sëñ bi, ay vidéo moom fi moom moo ko waxoon.
Attention.
Dama ne man li ma wax man maa ko assumé, moom moo ko wax.
Waaw laa wax.
Loolu benn la.
Attention, waaw.
Ñaar, ay réew mi toll fu doy war. Macky Sall jàpp Sénégalais yi di dóor, di tëj.
Macky Sall dem ba defe, dem bay gént, defe na réew mi daf ko dond ci ay juróom ndono la, maanaam héritage la. Toog naan boo leen bëggee da ngeen di maslaa, da ngeen di neexal, da ngeen di ñaan njekk. Nit ñi di ko reetaane. Ñu dem ba ay kilifa diine tiim Macky Sall naan ko gëmmal nga dóor, di ko indil ay aaya alxuraan yoo xam ne kenn xamul fu mu jëm.
Non, mais ña waxoon loolu aussi firi nañ ko ci ñi ko déggul woon.
Non, defal ndànk sëñ bi, sëñ bi, diggante démb ak tey, bu ma araftu diggante démb, dama ne diggante waa defal ndànk réew mi ay alkaati, ay gendarmerie, général Moussa Fall téye ay ngànnaay di tirer population yi, xale yi di dee.
Ah waaye gëmmal dóor bi moom ñi ko non, ñoom ñoo génnaat leeral li ñu bëggoon wax. Ça n'a rien à voir ak déggin bi ci ñi am aussi. Ah,
Ñu université, temple du savoir, xale yi jógee ay Casamance, ay Tamba, Kolda, ñëw di jàng dans des conditions très difficiles Ndakaaru, ba nga xam ne yàlla na ma yàlla waat, am na jigéen ñoo xam ne sax dañuy mujj dugg ci maquis bi pour am lu ñu dunde, ndax metti gi université metti.
attention.
Xale yooyu, yow en tant que imam bu Dakar ak Dakar ni mu toll, yërëmoo leen, jàppe woo leen comme say sët yi nga bàyyi kër gi, jàppe woo leen comme say doom, jàppe woo leen comme say sët. Nga taxaw grande mosquée bésu Tabaski, nga xam ne waroon nga wax leneen, nga jël sa discours jëmale ko ci étudiants yi, di leen xas, di leen traité de bandit, de nervi, de tuxkatu yàmba, ba pare dem ci naan xale yi combat bi ku ci dee safara nga jëm. Na génn imam bi, na génne alxuraan nag, nit ñi dañ jàng xam li yàlla wax di ko jëfe nag. Na génne alxuraan ba xara ba naas, fan la yàlla bindee noir sur blanc xeexal sa réew.
Mais fii mu waxee, fii mu waxee ni, fii mu waxee ni, non, dafa ndànk, fii mu waxee ni, dafa ndànk, fii mu waxee, dafa ndànk.
Dafa ndànk sëñ bi, bu ma dog, bu ma araftu sëñ bi. Waaw, may ma bu xaaral rek.
Ibrahima, Ibrahima, yow li ngay wax weesu nañ ko bu yàgg.
Dama ne na génne ba xara ba naas fan la yàlla waxee xeexal sa réew.
Li ngay wax noonu weesu nañ ko.
Non, foog ma relater ay fait.
Fii mu waxee, dafa ndànk, fii mu waxee ni président Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye seeti nañu bëri ci kër sëriñ si, ñu ngi koy xaar ñun la communauté lébu.
Xeexal sa réew, ku xeexal sa réew boo deewee dem safara, na ma ko gënal ci alxuraan. Waaw, xam nga defal ndax xam nga dama xam nga Pa Ousmane,
Oui, c'est-à-dire su waxee ni communauté lébu, ah, ñun nga xamante ne daanaka bi ñuy exister république existé wul.
man dama ñimee li may wax, bul ma araftu sëñ bi, sëñ bi bul ma araftu.
Du question de ñemeek ragal. Xoolal Ibrahima, kaa ma wax dara fii, defal ndànk Ibrahima, Ibrahima, fii maa fi responsable.
Gis nga rëbës ña fa ne, rëbës ña fa ne gënuma leen. Waa defal ndànk, mais dama ne buñ ma jàppee yow doo ma fekk rëbës.
Attention, attention, dañuy waxtaan ak àddina. Non, defal ndànk rek, defal ndànk.
Defal ndànk sëñ bi, sëñ bi, buñ ma jàppee doo ma fi fekk de.
Xoolal Ibrahima, defal ndànk. Du question de jàpp, non, xoolal, xoolal, du question de jàpp ak ñàkk assumer.
Man dama assumer li may wax, taxawal rek. Xoolal Pa Ousmane, man magum jëmm laa, naanuma sàngara de, tuxuma yàmbaa de, tuxuma yàmbaa de.
Xoolal Ibrahima, xam nga soxlawoo di ma ko wax, xam nga soxlawoo di ma wax loolu, xam nga li nga ma wax ni soxlawoo ko.
Waa may ma ma tontu,
Kon xam nga ne war ngaa mën a nekk ci tempo bi ñu avancé.
mais may ma ma tontu.
Soo nekkul ci tempo bi dama lay dagg.
Waa loo may artu?
Loolu moom amoo sax xam-xam bi. Ma ne soo nekkul ci tempo bi, non, dama ne xoolal, non, du question de déranger.
Li ma fi wax de, li ma fi wax de dëgg gu leer nañ la, xaw ma kan la daraay.
Alaaji, dañuy wax ak askan wi laa wax, dañuy wax ak àddina.
Relancer sa question.
Dama ne man fi ma nekk laa, dama ne li ngay wax noonu am na loo xam te ne weesu nañ ko.
Mais foog ñu fàttali ko nit ñi.
Ma ne li ma la wax, man li ma la relance, dama ne la li mu wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay xaar pour nga seet si ñu, ñun la communauté lébu.
Weesu nañ ko, mais dañ koy fàttali ñi di seetaan. Waa communauté lébu, waa may ma ma tontu la.
Ndax ñun waaw bi ñuy exister république existé wul.
Moom imam bi, communauté lébu boobu muy wax, man samay xoole samay juróom-ñaari maam laa wax, maam ñi ci juddu ñëpp ci mbeex mi dañ leen sang jokkul.
Waaw.
Xoola dañ juddu boobu ay hôpital amul. Samay juróom-ñaari maam dañ juddu, ñu rawale samay maam, dugal leen ci mbeex mi, sang leen, ñëw jox leen ween ñu nàmp. Xam nga samay maam ñuy ndëpp. Sama maam mooy njàppali njuur ak Daawda Sekk bi daan ndëppal Alaaji Daawda Sekk bu bari, ak sama maam mooy njàppali njuur sa Tëngéej, Alaaji Murgay Sàll. Ma nekk doomu Baye Mot Sàll ak Xadi Jóob laa la wax di Jóob, nekk sëtu Mari Kamara ak Daawda Jóob. Sama maam mooy borom kër Njaayloo. Samay maam ñuy ndëpp laata Tëngéej. Ñun suñu kër xamba yi fa am moo ëpp say si jooy. Sama famille genn wàll gi ñëpp kuñ ci ndëppalul rayaluñ la nag ba si sama papa ji ma jur dafa amul.
Kon ñooñu président war na leen dem seeti.
Non, dama la bëgg, xam nga lu ma la bëgg a tontu.
Communauté bu yaal. Ah
Dama la bëgg ne imam bi man maa ko gën a nekk lébu. Man mi waxam ji mu wax, xam nga dañuy communauté lébu, man ci lébu yi la fan la may def ci biir waxam jooju da dégg.
Oui, mais ci biir communauté bi dafa am nu sarto, dafa am nu bindoo, dafa am seen organisation bopp, am ay njiit, am ñoo xam dañu leen reconnaître seen biir quand même.
Waaw, defal ndànk rek, boo ne communauté lébu, déedéet sëñ bi xoolal. Waa xam nga bu dee da nga ne communauté, bu dee da nga ne communauté lébu, kon yow si sa biir wax exclure kenn kuy lébu.
Ibrahima, ay am na seen njiit. Waaye
Man wax jooj daf ma tooñ sama papa d'accordul, samay mbokk yi nekk Tëngéej nekk ay lébu, ñoom nee nañ imam bi na leen génn ci ay waxam te gënuñu ko nekk lébu. Parce que tey imam bi bu taxawee ni communauté lébu, président seeti ni ñëpp daf leen war a seet, mais suba loolu discours boobu day taal réew mi. Xam nga lu muy taale réew mi? Mais lébu xeet la, lébu yi gënuñu fi. Man lébu laa, lébu ak tukulóor, lébu yi ñoo gën ci réew mi, tukulóor yi ñoo gën ci réew mi.
du kenn question de gën ah.
Non, defal ndànk rek, non xaaral rek sëñ bi, man waxu nit laa la dama ne waaw may ma li mu wax mën na taal sax réew mi.
Moom waxeewu foofu ah, yow peut-être xëy na déggoo ko de ci ni muy waxee.
Maanaam c'est-à-dire moom bu ne président dem na seeti ñëpp, mais seetiwul communauté lébu, naan ay république, ñun gouvernement lañ. Mais suba est-ce que soose yi Du ñu taxaw soose yi nekkoon Ndakaaru, est-ce que duñu taxaw ne ñun communauté soose, ah, président dem na seeti lébu yi, ñun de seetiwuñu soose yi? Est-ce que suba joolaay du ñu taxaw ne président de seeti ji na lébu yi ak soose yi, ñun joolaay seetiwuñu? Suba est-ce que mankaañ yi du ñu wax lool? Parce que nag réew mi daf Waa daf fo non, moom bu laajee loolu suba joolaay bu leen neexee ñu ne président na ñëw.
Non, mais waxewul foofu. Non, waxewul foofu.
Non, def non, Pa Ousmane, waxuma la waxul dof, mais moom bu taxawee laaj communauté lébu xeet la, joolaa ay xeet lañ, mankaañ yi ay xeet lañ, bu leen neexee.
D'accord Ibrahima, yow Déggoo fi mu waxee.
Waaw, may ma.
Non, dañuy tëj parenthèse boobu, dama bëgg a jàll.
Dafa daal maa dégg fi ngay wax.
Oui, non, moom kon déggoo moom li mu wax.
Kàddu Lenn rek lañ ciy tënk.
Parce que ku nekk grande mosquée, nekk fa imam di wax ak njiitu réew.
Waa, xaaral. Xoola.
Comme ni mu defee déplacement à Tivaouane, def déplacement.
Imam bi dañu ko war a folli, dañu ko war a folli.
Mu def déplacement fa. Ah, waxee ci pàcc boobu noonu, ah.
Communauté lébu bi dama ne, Communauté lébu bi mu tudd, xam nga moom discours am sax dafa mettre mal à l'aise ay Abdoulaye Makhtar Diop. Xanaa xamoo loolu? Parce que comme si ñoom ñoo ko wax li mu wax, maanaam daf leen mettre mal à l'aise.
Non, mais ku ko xam-xam ni moom discours am nii la mës a demee.
Alors que ay Fii ay grand dignitaire lébu, ay grand dignitaire lébu ñoom ñoo am fii. Jaraaf bu Wakaam, jaraaf, mais jaraaf ngëntam dignitaire la. Jaraaf fu waa Wakaam taxawee, fu seen but xonqee, jaraaf taxaw na fa ak njabootam. Dafa dafa am Ousmane, dimbali ma rek ma daaneel foofu.
Beneen discours aussi, ah, mooy bu Bougane Gueye Dany.
Imam bi dafa am kàddoom lu mu wax lu garaaw. Xam nga dafa wax mu ne nañ dem ñu rey xar yi, après président bu amee lu muy wax mu wax ko. Loolu la. Xam nga loolu, yow président de la dina toog nga naan nañ dem rey xar yi, président bu amee lu muy wax, mais ça c'est
Mais c'est clair que ni loolu mooy tradition bi.
Déedéet.
Mooy ni saa yu jeexee moom mu def xutba bi.
Waaw, mais na nga ko waxee.
Forcément président de la République dina dem wax ak ñi nga xamante ne ñooy askan wi comme ni ñu ko yàgg dundee.
Déedéet, kaddu gi.
Loolu dund nañ ko ci président de la l'ancien président de la République Macky Sall et tout.
Kaddu gi mënoon na gën a rafet. Pa Ousmane,
Du question de ñàkk ñeme dëgg.
Nañ ñeme dëgg waaye réew
Il faut que nga respecter, non, il faut nga respecter aussi.
Maanaam dafa wane ñàkk respect notoire ci kanamu président de la République.
Il faut nga respecter il faut nga respecter Il faut nga respecter li nga xamante ne moom lay incarné.
Maanaam dafa tooñ communauté
Ibrahima, am na loo xamante ne mënoo ko wax.
dafa tooñ imam bi, dafa war a defal ay La communauté lébu laa Sama maam ay jaraaf lañ.
Am na loo xamante ne mënoo ko wax. Am na loo xamante ne ma ne la mënoo ko wax. Waa ma ne yow lébu nga wax, ñun waxuñu lébu. Nit ñuy wax dafa dépassé cadre boobu.
Pala Meng day ji réew La Pala Meng dafa maam ay lébu Moom dafa tooñ communauté lébu, daf leen tooñ.
Leneen la ñu bokk. Beneen discours Il faut ñu avancer, il faut ñu avancer, il faut ñu avancer, Ibrahima.
Président institution la boo xam ne dañ ko war a respecter.
Beneen mooy bi nga Waaw, ma ne beneen.
Imam bu nanguwul dogalu Yàlla, yow li Yàlla dogal doo ko nangu.
Ibrahima. Ibrahima.
Yàlla ne président mooy Bassirou Diomaye Faye mooy président Sénégal, yow imaamu Grand Dakar nga ne nanguwoo lool.
Ibrahima. Loolu Loolu yow yaa ko dégg, yow yaa dégg ci loolu.
Ça c'est catastrophique. Wane benn ñàkk respect notoire.
Mooy bu Bougane Gueye Dany également.
Nañ ko folli.
Waaw, ma ne Bougane Gueye Dany.
Man ci communauté lébu laa bokk. Man en tant que bokk communauté lébu, maa ngi revendiquer ñu folli imam bi. Xanaa am naa ci droit.
Bougane Gueye Dany.
Am naa ci droit wala aw ma droit?
Bougane Gueye Dany.
Non, dama ne la man am naa ci droit.
Mais boo amee droit, da ngay waxi ko feneen fu dul fii.
Man communauté lébu laa bokk.
Waaw, bu dee communauté lébu nga. Am ngeen seen organisation.
Exigé naa ñu folli ko.
Waaw, mais du fii nga koy exiger, am ngeen seen yoon bi ngeen di jaar pour que loolu mën a am.
Nañ ko folli, nañ ko folli.
Xanaa du fii nga koy waxee.
Man jooy naa Serigne Abdou Lahad.
Waaw, mais waaw.
Jooy naa Serigne Abdou Aziz Sy Tivaouane.
Loolu après di nga ko joxe feneen. Mën nañoo avancer, Ibrahima.
Jooy naa imam Maodo Sylla.
Mën nañoo avancer.
Jooy naa imam Moustapha Gueye.
Mën nañoo avancer. Mën nañoo avancer.
Jooy naa Sidi Lamine Niass.
Mën nañoo avancer.
Jooy naa imam Alioune Badara Ndao.
Mën nañoo avancer.
Ak imam day mat imam.
Mën nañoo
Sénégal nit ñi ñi ngi leen di nax ci diine, di leen ci escroc.
Ibrahima. Mën nañoo avancer.
Na nit ñi yeewu, ñu ngi leen di nax ci diine, di leen ci escroc.
Mën nañoo avancer.
Nañu fonk seen yaay ak seen pap, di julli, di woor, di saraxe, di dem si armée li, di siyaar nit ñi.
Mën nañoo avancer.
Ñi ngi leen di nax. Sénégal nañu yeewu.
Bougane Gueye Dany tontu na également Ousmane Sonko sans pour autant citer ko ci ndajeem bi mu fi defoon digganteem ak ndaw ñi ci bi muy.